Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi déglu di topp émission bi di Pajum Sunna, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar fu waay mën a nekk, ñu ngi koy ñaanal jàmm. Ñoo ngi nuyu suñu directeur monsieur Sow, yal na Yàlla sàmm ko. Di nuyu suñu caméraman Salaam, di nuyu suñu coordinateur monsieur Nia, di nuyu mboolem liggéeykat yi nekk ci chaîne bi, ñiy topp di seetaan di partager ka aimé yëpp, yal na Yàlla defal leen jàmm. Ki ngeen di àndal ci émission bi di seen mbokk oustaz Ibrahim Gueye. Tey incha Allah dañ leen di présenter lenn ci ay xeeti saafara yoo xamante ne nii suñu borom dimbali nañu ñu defar ko. Lépp di dellu ci xeex ak seytaane, xeex ak rab, xeex ak li nga xam ne mooy cat ak jafe-jafe yi doomu aadama di dem te mbirum médecine muy wàllum scientifique amuk tële ci saafara ko. Loolu moom jàpp naa ne docteur yi dinañu ko nangul, ndax lépp lu jëm ci mbirum seytaane, lépp lu jëm ci mbirum rab, rawxaan, yëf yëfaan yooyu, léeg-léeg dafay nekk loo xam ne science day taxaw ci kanamam tële. Docteur yi nag ay jàmbaar lañ, ndax léeg-léeg ñun yi nga xam ne ñun mënuñ ci dara, ñoom dañ ciy nekk jàmbaar lool, mën ñu see dimbali. Kon li ñuy bëgg a présenter tey, bi ci jiitu mooy antigine. Antigine ab xeeti garab la boo xam ne ñun ñoo ko liggéey, ñoo ko defar. Kii bu ngeen gisee, traitement contre l'attaque des djinns ou la sorcellerie, moom lañ ko liggéeyee, moo tax ñu defar ko. Bii léeg-léeg seytaane da lay attaqué, da lay attaqué, surtout boo demee ci école yi. École yi nga gis ñu ne li ñuy tudde ay jinne may mu nag, nga gis koo xam ne deful dara, ni mu war a mel mel na ko, li mu war a def def na ko, waaye xëy na def na erreur, quelques erreurs rek ci dox heure bu mu war dox, wala génn heure bu mu warut génn, wala yor benn comportement boo xam ne bakkanam la ci topp, seytaane attaqué ko ci loolu, di ko daaneel guddeeg bëccëg, muy daanoo ko crise ak lu nu mel di yuuxu. Incha Allahu taala, bii su ko jëlee sangoo ko, boole kook yeneen traitement yi ñu koy defal, loolu day set ci moom ba jeex tàkk. Bi ci des aussi mooy wàllum njabar, dañ ko ciy saafara. Ñi nga xam dañ leen di liggéey, xaatim leen, wala ñu laar leen, wala ñu sànni leen ay kortak yu nu mel, dégg nga, wala ñu suux leen ci béjjën, wala ñu gas leen suul leen, wala ñu daaj leen ci guy, parce que xeeti njabar yooyu moo ëpp lu muy am ci réew mi. Defuk njabar suul ko ci tefes, loolu léeg-léeg dañ koy defal nit koo xam ne daa ne ci yoon, nit koo xam ne daa ne ci yoon ngir avancer. Léeg-léeg bu ñu koy njabar, njabar ki ci tefes lañ koy suul. Jubluwaay bi mooy lan? Mooy muy dellu ginnaaw ni vague yi di delloo ginnaaw. Gis nga vague moom bërët la am rek, bu tàmbalee ci digg géej ga danaan bërët bërët bërët, mais bu ñëwee ba ci tefes gi ne paw rek, gis nga fu mujj day delluwaat à zéro, daal di ñëwaat newaat paw, delluwaat à zéro. Nit ku ne ci yoon di avancer, buñ la liggéeyee tefes lañ koy suul. Koo gis muy suul njabar ci tefes rek, xamal ne am na doomu jàmbur bu ne ci yoon bëgg koo dogaale. Kooku nit kooku su ko defee day avance, day tàkk bañ ne day saxaar, bañ ne léegi mu tàkk rek, of mu delluwaat. Am na njabar gu ñuy def it di ko daal di ko daaj ci guy. Kooku léeg-léeg dañ lay dëj ab place, maanaam boo nekkee ci Sénégal ñu bañ nga génn réew mi, dañ lay daaj, liggéey la, daaj ko ci guy. Guy googu fekk sempi wuñ ko jële ko foofu, yow say mbir dara du ci sotti, fa ngay taxaw benn place. Ak yeneen ak yeneen xeet yu mel noonu dafa bëri ci réew mi. Gii boo ko amee, cinq bouteilles mooy traitement bi. Boo ko amee sangoo ko, booleeg yeneen ñaan yi ñu lay defal, suñu borom mën na la cee musal ci kàttanu Yàlla. Bii nga xam ne mooy dominant, mooy dominant bii, souvent ñi nga xamante ni dañoo am possession. Possession mooy ñi amee ak nekkaale wala ay àndandoo ci seeni yaram, ñuy dund di dox ak loolu, dégg nga. Bii mooy wàllum blocage, anti blocage. Gis nga bii anti blocage lañ ko tuddee anti blocage. Anti blocage bi ñun bëri wuñ lu ñuy wax di waat, waaye barke Alquran laay waat. Te it nag li ñuy wax nii ci ab télé lañ ne, nekkuñu di wax rek ngir siiw wala nit ñi nangam sangam. Li ñuy wax ay nit a ngi koy seetaan, te am na ci nit ñoo xam ne mën nañ cee def ay témoignages. Fii ba Amérique laa wax, ba Amérique, ba États-Unis, ba Chine, ba fu nekk nit ñi dañ ko fay yónnee di ko wut, di ko am, di ko fa yóbbu. Am na ci koo xamante ne nii dafa wut, day wut visa, 5 at mu ngi wut visa, mënu koo am. Biñ ma booleeg moom mu ñëwee, ma jox ko anti blocage bi, mu jël ci ñeenti butéel bi muy sangoo. Bi mu eggee ci ñetteelu butéel bi rek, Yàlla defal ko tawféex, visa am sotti, mu dem tukki. Am na koo xam ne ni ki noonu day wut liggéey, mënu koo am, donc dañ ko koy conseillé mu wut ko daal di koy sangoo. Maanaam da lay tijji, da lay tijji. Te doomu aadama lu ko tëj ak a yomb.
Làmmeñ mën na laa tëj. Loo def rek nit ñi commentaire si loolu mën na laa tëj. Cat mën na laa tëj. Am koo xamante ne nii yéene wu la ci xolam, maanaam nga dëkk ak koo xam ne yéene wu la nga avancé ci xolam, muy xëy bés muy xëy di yeewu di la xoole lool rek, loolu mën na laa tëj. Nga doon nit ku aay, ku xereñ ci li ngay def, nit ñi di tudd lool rek mën na laa tëj. Kon doomu aadama lu ko tëj, lu ko dogaale ak ay yomb. Donc yooyu day nekk ay sabab. Kon yii di ko jëfandikoo, suñu borom mën na la cee defal tawfiix. Am na leneen luñ bëggoon a présenté, waaye loolu du fi xej, muy wàllum cat. Cat pour préciser aussi, garab yi yëpp nun ñii doomu réew mi noo ko liggéeyee ci réew mi, ci plante yi ne ci réew mi. Loolu mat naa leeral, xam ne lépp consommé local la, amul lenn luñ ci jéggaani. Am na nag certes ay garab yoo xam ne jëlee nañ ko yi Inde, yi Nigéria, yi Maroc, waaye yii ñu fi présenté yëpp muy liggéey di dàq wàllum seytaane, garab yu ni mel, fii leen ko liggéey. Cat mii nag moom ab émission spéciale lañ leen ci defal, parce que man mii nga xam ne ci lii laay liggéey, li ma gën a ragal mooy cat. Maanaam man nit bu mu menacé ci njabar ne ma dinaa la njabar, damay tëdd reetaan, nelaw, lekk ba suur, parce que xam ne loolu danger bi des na. Waaye kii moom sëñ bi day rey, comme ni ko yonent bi alayhi salaatu salaam waxee. Moom dinañ ci def ab émission spéciale, dinañ leen ci joxit ay yóbbal, muy ay fagaru. Kii moom ñun, maanaam ñun dañ cee yéwén. Boo ñu toppee, déglu ñu, suivre ñu, jarul ngay mën ngaa toog foo mën a toog ci àdduna bi, ñu wax la ay remèdes yoo xam ne boo ko jëfandikoo Yàlla musal la ci cat ci kàttanu Yàlla. Kon da ngeen ñuy topp émission bii di ñëw, ñu ñëwal leen ab émission spéciale ci danger ak lor ak muslaay yi nga xam ne moom la cat làmboo. Kon su ngeen ñu toppee émission bi ñoo leen ci ñëw. Kon yal na Yàlla subhanahu wa taala defal ñu jàmm àdduna ak alaxira. Yal na Yàlla aar ñëpp, sàmm ñëpp, dàqal ñu seytaane, musal ñu ci. Mbokk yi, seytaane dafa bon, dafa yées, nañ leen ci muslu. Li ci gën a musal, li ci gën a mën a musal nit ki nag mooy dëggu, sincérité, te yéene ñëpp jàmm, bañ a defal kenn, bañ a seq kenn benn problème, tey fegoo li nga xam ne mooy ay julli. Bu dee ab jullit nga, bu dee doo jullit it, ngay ñaan ci Yàlla la nga xam ne moom nga gëm yow. Kon yal na Yàlla sàmm ñëpp, aar ñëpp, defal ñëpp jàmm. Ñii seetaan émission bi, noo ngi leen di ñaan ñuy partager tey aimer, dégg nga, loolu dina yokk doole émission bi. Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm ba beneen yoon, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.